قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Nekk noonu nit yàlla yépp dëppoo nañ ci ne nit ki li koy jëlee ci ahlul yamin, asxaabul yamin, dugal ko ci muqarrabuuna, ñaari mbir rekk la. Benn bi mooy nga jaayante ak sëriñu ak sëriñ rek boo xam ni am na ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo lay génnee ci ahlul asxaabul yamin jugal la ci muqarrabuuna. Wala yàlla teg la natt yu rëy yoo xam ni dana diis a diis a diis nga muñ ko boole ci te doo jàmbat, mu doog laa dugal foofu. Loolu war na jaayante lu rëy ngi noonu. Kon ba tey nit kii dox jaayante di dox ci yoonu yàlla dafay dox ci darajay ak doxiinu ak gaawaayu kim topp. Sayyidna Abdullah ibn Mas'ud nee na dafa am bis, hadis muttafaq alayhi, ku ñëw ci yonente bi di ko laaj ne ko kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalxaq bihim? Nit koo xam ne daa bëgg ay nit te ay jëfam mayu ko mu àgg ca ñoom. Yonente bi ne ko al mar'u ma'a man ahab, nit ku ne kam bëgg kookee foofee lañ koy yëgal, yowmal xiyaam buy dekk moom lay àndal itam. Kon boo jaayantee dugg ci yoonu sëriñ bi, wéral sag bëgg ci moom ak sag aju ci moom, yowmal xiyaam booy dekki di gis sa bopp ci ginnaawam. Loolu xadis yu bari rot na ci. Nekk noonu itam jaayante nit yàlla yépp dëppoo nañ ci ne soo duggee ci tarixa, donte àggoo ba faatu, boo faatoo ci diggante bi te àggoo ca àgguwaaya, boo faatoo dañ lay taxañal li des lépp ci yoon wi, nga dal di àgg, faw nga àgg. Te loolu mas na koo dégg ci leeru junj yi nekk ci aaya bi suñu borom wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l mawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi wa kaana allahu gafuran rahiman. Ki jaayante moo tax bu jaayantee ba ànd ak sëriñ bi dafa judduwaat juddu gu yees. Am na ci nit yàlla yi koy mas a laaj ñaata at nga am, mooy leen adduna bii day dund naa fi 50 at ak nangam, waaye bi ma juddoog léegi ci 4 at la topp, mooy ba mu jébbaloog léegi. Boo jébbaloo da nga judduwaat. Loolu mooy leeral la Sëñ Tuubaa daa wax, te mi ngi ci majmuwa mag bi diwaanu sirkul jawaahir bi, wax ne murit bu ne na xam ne boo duggee boo jébbaloo na nga xam ni yaa ngi mel ne liir buy doog a juddu. Da daa teg ne liir buy doog a juddu nag lenn dong la mën a jëfandikoo, muy meew miy balle ci wenn ndeyam. Mënta jëfandikoo ceeb, mënta jëfandikoo leneen, mënu koo jëfandikoo. Mooy sëriñ bi boo jébbaloo li la sëb sëriñ di jox fam lay jaarale dong moo lay amal njariñ, leneen dalay am amul la njariñ, dalay sonal, yeneen loo ci boole dalay sonal. Sëñ bi da daa teg nag ne jigéen ju am soow day feeñ ci doomam, ne ko noonu sëriñ itam noonu lañ rawante, bokkuñu. Sëñ bi nga jébbalu day feeñ ci yow. Sëñ bi daa ci teg na ngeen xam ne yéen maay seen ndey, te man samam soow du jeex mukk, te ku nàmp ci man di nga màgg, te di nga am kàttan, te di nga amum xel. Foofu dañuy dégg waxi sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, la wax ne yowmal xiyaam bu demee nu gis sunu borom nekk fee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk fee, sëriñ bi nekk fii, nun dañuy dem ca sëriñ ba. Loolu dinaay wax ne mooy gis ngeen liir bu ndaw fu ngeen ko fekk, bu président de la République toogoon nii ku fa mën a toogit ci ndeyam rek lay wute. Te nun Sëriñ Tuubaa mooy sunu ndey du sunu baay. Te loolu it lu am ci lay la yàlla ci moom moo wax yonente bi ci alxuraan ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatuhum. Am na ci riwaayaat saada yi bu wax ne wa huwa abun lahum, mooy yonente bi mooy bàyyi jullit ñëpp. Waa kër yonente bi soxna yi ñooy seeni ndey, ñoom jullit ñëpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam noo jébbalu ci moom mooy sunu ndey. Te yowmal xiyaam na mu tareeg na mu metteeg jaxasoo ba fa ne, buñ bëggee seeti keneen dañuy sonn, Sëriñ Tuubaa dong leen mën a dem am ndimbal. Yonente bi wax na ne buñ fa demee, Imaamul Buxaari nett li ne buñ fa demee nit ñëpp dañ dem wuti aadama, mooy maam yi ñëpp, waaye kay dem ci maam da amul ndey, te nun am na ndey insha allahu taala.
Yàlla dogal loo xam ne xëy na mën naa doon waxi murit, waaye sama waajur woow yi Cheikh Mouhamad, sëñ Abdou Samad mu Cheikh Mouhamad Hawa Balla day wax ne yowmal xiyaam bu nu fa demee, Sëñ Tuubaa ku baax la, baaxaay boo xam ne ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko na ñëpp dem aljana, mbindeef yëpp liñ def ci mooy Yàlla nañ ma ko sëf, ñëpp dem aljana, man ma dem sawara. Waaye day wax ne buñ fa àggee sawara soo ci Sëñ Tuubaa ne moo may gënal àjjana, ndax àjjana ju Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Maanaam ginnaaw murid yi foofu lañ toll, maanaam ci sëriñ bi. Kon leen wax ne ginnaaw àgg nañ ci, ndax sawara buñ fa demee itam neex dong lay def ci ñoom insha allahu taala. Gis ngeen lii alquran wax nit yi Sayidna Yusufa, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada bashar. Ñi ngi dagg seeni loxo di gis giñ koy gis, ñi ngi yor paaka dagg seen loxo te yëguñu ne ñi ngi koy gis. Loolu nag ki musut cofeelu ak bëgg sëriñ bi ak bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ki musul loolu du mën a xam lii ñuy wax, da yaakaar noonu dañuy sóob rek, fekk lii du sóob. Sori na ko lool. Maa ngi jéglu bu baax. Kon ki nga xam ne dafa jébbalu, kooki dafa judduwaat. Suñ borom wax na ci alxuraan ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa. Boo jébbaloo, boo juddee dib liir, des na la nàmpal ndoxu moom yi alxuraan maa an gadaqan. Moo tax sëriñ bi boo ñëwee fi mu jaara yow mooy taskiya. Xam ngeen ne ku am doom faw nga di ko jubbanti ak di ko teete, mooy taskiya bii. Taskiya lu am solo la. Alxuraan wax na ci lu baree baree bari. Seydina Ibrahima ba muy ñaan dafa wax ne suñu borom sama nit ñi na nga leen yabalal ku leen di jàngal, wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa yuzakkihim, da ko mujje. Waaye suñu borom bi muy nongu ñaan gi dafa wax ne taskiya bi la jiital. Laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim, dooga indi wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Nekk noonu Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen sax fi man ci net li boobu, dara wax na ngeen sax fi seeni ndey ba fer, te ngeen moytu, bu ngeen feree ngeen moytu di mëq suuf, ndax kuy mëq suuf da ngay feebar, te ku feebar da ngay faatu. Daal ne xam ngeen luy suuf see, ne suuf si ak mëq suuf mooy adduna ak waa adduna. Moo tax sëriñ bi boo ñëwee itam loolu lay njëkk a dindi ci yow, mooy bëgg adduna lay sepp ci sa xol, bëgg adduna ci xol lay boof. Yan Yàlla musal. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjëm mas naa wax ne lastu axsa alaykum an tusriku walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha. Leen rek laa ragal ci yéen sama ginnaaw, mooy adduna wuy si leen ngeen di ko xëccoo, waaye ragaluma ngeen bokkaale Yàlla. Moo tax bokkaale Yàlla yombul ci biir jullit ñi. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis muttafaq alayhi. Sëriñ Tuubaa nag loolu it wax na ci lu leer, dafa wax ne mi ngi ci Fatxu Samil Alim min kusufaati Cheikh Xadim bu Cheikh Mouhamadan wala Ahmad wala Hasan, wax ne Sëriñ Tuubaa nee na adduna dama doon dàq, ma di ko daw di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, ne ku bëgg a agsi fi man nag da ngay jéggi adduna boobu. Mooy Sëriñ Tuubaa am kooma ko wër ak adduna ju bare bare bare, lu waay bëgg a am mën nga ko amee ci Sëriñ Tuubaa. Commerce bi gën a dox mooy Sëriñ Tuubaa fi ne, waaye loolee bokkut ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg da ngay jéggi adduna si, génne ko sa xol, doo ko àgg ci sëñ ba. Maa ngi jégg lu baax sëñ bi, am na yu bari yu ci toppoon, waaye ma wane li ma bëgg a wax foofu rek. Li may jeexale kon mooy yi ma wax nii ci secret ak mbir yoo xam ne mi ngi ci tazkiya. Mën nañ ne foo jébbalu rek bu la Yàlla dimbalee mën nga ko faa amee, waaye am na yoo xam ne nag Yàlla def na Sëriñ Tuubaa rek moo ko jagoo, Yàllaa ko defal ca fadlullahi yuutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim. Wax gi ñu koy wax mooy wax li am la, du ceegin dañuy parparlu wala yu ñu demee. Mooy boo ànd ak sëriñ bi bu njëkk Sëriñ Tuubaa koo mas a àndal dañ lay wax ne bu faatoo da ngay wuti beneen sëriñ ngir nga mën a àgg. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom dana wax ne moom ci boppam demul fenn fa dee ci boppam du ko jege. Kafaaniyal baaqi mamaata sarmadan. Boo ànd ak moom da nga ànd ak seyxun xay boo xam ne mi ngi dund di tëbb gaa yépp itam. Loolu benn la ci xususiyaati ànd ak sëñ bi. Ba tey boo àndee ak moom da nga ànd ak koo xam ni mën nañ ne géej yépp ci moom lay sotti. Tarixal muridiyya mooy tarixa boo xam ni géej yépp ci lay sotti, tarixa yépp ya ca ne ci ay njariñ ak xéewal dafa nekk ci suñu biir murid gi ba noppi yeneen nekkaat ci tarixa bu ne rek Mooy li sëñ bi junj ci li mu wax ne moom la tuddee munal majaamii, mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii. Munal majaamii sëñ bi da ko tekki mooy lii xutta maa faaqa bihil jaylaani, ilayya xutta maa bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi, tammamta lii bi maa bihi tijaani faaqa. Mooy boo ci nekkee mën nañ ne yaa ngi def la tijaani def, def la qadiriye def, def la saadali def, la rafaaye def, yépp yaa ngi koy def, boole koog na yeneen i mbir. Sëñ Tuubaa Yàlla ko bëggal boppam. Moom ci moom wax ne ahabani llahu bila makrin wala suxtin wa kulli alayhi uwila. Yàlla ci moom moo ko bëggal boppam. Moo tax boo gisee ci mbindam lu ne wax na ne Yàlla jox na ma ko, lu ne wax na ne hadiyati xaabat anil aqtaabi, jox na ma ba jox loo xam ni aqtaab yi ump na leen. Wax na ne hadiyati allawxu alxafiidu wal qalam, hadiyati allawxu alxafiidu wal qalam. Wax na itam ne suñ borom moo ko jox alquran, hadiyati kitaabu afdalil ibaad. Ba tey foofu ma jeexale fii rek mooy ànd ak sëriñ bi bokk na ci yi ci ne mooy boo ànd ak sëriñ bi li nga def ci jaamu Yàlla boo ënt ak moom, masalan li nga def bu ñu la ci bindal 10, boo àndee ak moom dañ lay fulal lañ la cay bindal. Jaamu Yàlla gi nga def nii keneen def ko ku bokkut ku ànd ak sëriñ bi, maanaam yow buñ ko bindalee benn dañ lay bindal 10. Loolu suñu wax ne ibadatuna faqat ibadati gayrina, loolu lu wér la, lu kii la. Am na yeneen mbir yoo xam ni sëñ Blaat ñoom ñoom gën a xam. Yal na Yàlla booleeg Sëñ Tuubaa te buñ tàqalikoog moom mukk ci daraje Cheikh.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.